الله أكبر، الله أكبر.
Waa ko ñu daal di ñëw rek ci dernière émission bi, ñuy jaajëfal ñëpp tey jéggalu bu baax nag ci yenn kàddu yi rek, ndax ñu ngi ci direct ci rajo bi, am na ñoo xam ne ñu ngi ñuy déglu bu baax àdduna bi yëpp ci direct bi, donc ñu ciy jéggalu bu baax a baax rek, ñu gën a teewlu waxtaan bi. Benn émission, benn waxtaan dong ñu dese, ndax nee naa leen sëñ bi dafay wàcc ci fulk bi ci suuf, donc ñi ci wax rek ñuy jaajëfal ñëpp comme li Aziz wax rek am na solo, di ci nuyu suñu ñeenti groupe yëpp, ndax léegi Senewcom TV amatul benn groupe extérieur, waaye am na ñaar yoo xam ne extérieur la nekk, ndax nee naa bu egg 130 rek dañ koy daal di emale foofu ibbi beneen incha allahu rabbi. Sëñ bi, mbokk mi nee na dafay laaj rek, comme jaarale woon nañ fi ñaan boo xam ne mooy ñaanu nan la soxna di def ba am borom kër, waaye it bi yoon waa ji nee na nan la ñuy def rek ba am soxna su baax soo xam dina la mën a dimbali ci sa jaamu Yàlla.
Mooy li ma waxoon, ni mu concerné jigéen la concerné góor. Groupe bi xam nga waxoon naa la ni jigéen def ñetti dimanche bu bëggee borom kër bu baax, noonu la góor di def bu bëggee soxna su baax. Bu fekkee da nga semé lu bari, chômage, na nga nekk en chômage, du noonu la. Koo xam ne daa jaaruñ say ba yàgg mu semé. Yéen ba na ngeen dégg ko nag, yéen nekk en chômage. Ñi nga xam tamit amagulum xëyit, ñoom tamit nu bàyyi ko xel. Waxoon naa ni chaque dimanche bu nekk boo saxalee waxtu 2 heures, waxtu ñuy julli tisbaar, boo nee ba nga xam ne dégg nga nodd gi, tisbaar jot na, nga dem wat sa kawaru naq. Noonu la tudd nag, moo tax ma tudde ko ni. Moo may wax ne moo ma naa booy jàngale jox waxal li nga war a wax.
Waa ji booy def loolu.
Waa ji na ko def bu dee daa bëgg jabar, góor gi na ko def bu dee dafa bëgg Waaw, su watoo ba pare na sangu set.
soxna si na ko def.
Kon boo mënta sangu set, kon jànguma boobu. Soo sangoo set ba pare nga jàng faatee foofu nga taxaw, ndànk lay doon nag, mënoo def yaram ba pare di taltali ca kaw, da ngay junj rek faatee bi. Alhamdulilah. Ba mu noppi nga ne Yàlla maa ngi lay ñaan borom kër bu baax, wala maa ngi lay ñaan jëkkër ju baax, ëf ko ci sa kanam saawara. Bàyyil ba dimanche jël siwaat ba nga dégg noddu tisbaar, nga watuwaat, sanguwaat set, jàngaat faatiye, ñaan suñu borom loolu ëf ko ci sa kanam, def ko ñett dimanche nga bàyyi. Bala moo jàll ma da ngay gis ku la ni soxna si bëgg naa la, soo nobul kooku nga defaat ko continuer seet keneen, waaye di nga far moom.
Macha allah, macha allah, am na solo. Est-ce que am na yenn ñaan wérd yoo xam ne nit ki aussi mën na ko def ba loolu jeexee?
Waaw.
Comme nan?
Sëñ Tuubaa wax na ko: rabbi hab lii fiddatan kasira wa sawjatan saalihatan tuhinu ala tuqa. Mi ngi jàll. Rabbi nga ko bëgg a jël. Hab lii fiddatan kasira, mooy Yàlla maa ngi lay ñaan xaalis boo xam ni moo yore soxna mën ko cee yor. Wa sawjatan saaliha, soxna su bien su bel ba noppi déggal ma nag. Wa sawjatan saalihatan tuhinu ala tuqa, waaye bu rafetee ba noppi te jekkit nag damay dimbali sama jaamu Yàlla. Rabbi hab lii fiddatan kasira wa sawjatan saalihatan tuhinu ala tuqa wal birru yaa muhin. Loolu boo ko saxalee di wax ñetti yoon par jour, suñu borom dina la may xiiwal gu wute soxna, dina la may soxna su baax.
Ma gis ni tufaktu aussi, sëñ Tuubaa lan la ci wax? Tufaktu, tufaktu.
Tuhfatu.
Waaw.
Waaw, beneen téere la, kooku dañ koy jël ëllëg.
Boobu tamit ci.
Waaw, Tuhfatu mi ngi fi ci biir. Waaw, dañuy bàyyi ba ëllëg ñu jël ko.
Incha allah.
Waaw, Tuhfatul Mutadarihin la. Léegi noonu la ñu wute soxna.
Macha allah.
Noonu la Faatiha mel. Boo ko dee boole li ilaa fi Xurays, jàng ko ñaan soxna wala borom kër, daf ko sa loxo càmmoñ, raay ko sa kanam.
Jubal ci kër gi ngay ñaanee.
Maanaam boo ko baree doo def rek.
Waaw.
Léegi nga am soxna. Faatiha ak li ilaa fi Xurays jàng ko la, raay ko sa kanam nii.
Incha allah.
Léegi Yàlla may la ko. Ah.
Nee na bu ma demee tàmbali ko tey.
Bu dee da ngay bëgg soxna soo xam ne da ngay bañ mu dàq la. Xam nga sa classe gi dañu mën a tiiral. Non, boobu sax duma ko wax, damay bañ ñu sonal jigéen ñi.
Waaw, boo koy bëgg a def.
Waaw, ndax léegi si ko wax day singali kenn rek.
Déedéet, bu ko def.
Loolu moom ci salaatu faatiha nga koy def, waaye duma ko wax kenn.
Wallaay sëñ bi bu ko def. Macha Allah, sëñ bi Waaw.
Moom bi passé woon keroog ci Benee dama rëccu.
Ci kii bi.
Bi ma waxoon ne boo ko defee waa ji day dee. Boobu Waaw, yooyu maa moo tax moo yenn yooyu moom daa koy bàyyi.
Tabbat yaddaa bi. Denc ko, sëñ bi ñaanal.
Da ngay bañ nga ñal sa sele jam force dina ñëw sama kër.
Macha Allah.
Ndeysaan, gis nga ko, àdduna bi yëpp nu ngi leen di gërëm. Lii Assis. Waaw, Umu Nasri, waaw, sunu xarit bopp mooy jàmbaar ji. Ah, Umu Nasri, ndeysaan. Ndeysaan, soxna Umu Nasri.
Macha Allah.
Waaw, soxna Fatou, kon jox naa soxna Aïssa, jox naa Assis kii bi, dama ko fàtte woon bii.
Incha Allah.
Incha Allah, waaw, di nga gis léegi sa téléphone, affaire dina ci wàcc.
Incha Allah.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabu rahim. Kenn kon ñoo ngi dem ci fulk bi, dañuy waajal nii fi mu nekk.
Macha Allah, ñu leen di ñaan aussi ngeen abonné, ah, parce que parfois nit woo ñu ndeysaan du ñu laaj numéro sëñ bi, mais duñu comprendre. Nit boo koy seetaan da ngay abonné, da lay dimbali nga gën ko mën a topp. Jërë ngeen jëf. Ok, macha Allah, am na solo lool nag sëñ bi. Bu nu fàtte ni jamono ji ndeysaan ñu ngi ñuy sunu mbokk yi nga xam ne rek ñoo nekk ci groupe bi ak ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci diaspora bi ak fii ci réew mi. Ñu ngi ñuy wax ni rek vraiment bëgg nañ jàpp bu baax fii ci Senewcom TV, jàpp ci bu baax a baax. Nee naa ku jàpp ci Senewcom TV jàppale nga Serigne Assane. Donc ñuy wax rek ana na la ñuy def ba jox sunu mbokk yooyu possibilité boo xam ne war nañu mën a jàppale Senewcom TV.
Barakalla, soxna Aysa, xanaa gërëm leen ñoom ba pare. Kontaan tam ci seen kàddu yooyu, intervention yu am solo yi. Xam nga bu doon ñun rek, depuis 5 ans ou 6 ans ñoo ngi dox li ngir jëm Yàlla. Parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax naa ko ba tey, moo wax ni balixu ani wala bi aaya, kenn ku nekk ci yéen ci sama xeet na ma jëlal ci sama mission bi benn matière yóbbul ma ko ci ñi nga xam ni comprendre guñ ko, ñu jot ko jëfee ko, buñ ko jëfee Yàlla yóbbu leen aljanna. Senewcom Média nag di ci liggéey du ëpp 6 at ba tey àdduna bi lu ëpp, du ma wax 26 000, 30 000 abonné di ci dox. Ku la ci woo ku nekk daf lay wax ni la bu du woon yow ma dem sawara. Démb am na ko ma wax loolu. Gaa man moom ma sawara bu fa yóbbu nit, moom ma àjjana tam, waaye li mu sentir ci seen bi jànge ko moo ko wàññi. Yow da ngay jot ay jigéen yow ñuy jooy ngir li ñu sentir ci seen bi. Abdou Aziz day jot ay góor ak i jigéen ñuy jooy ngir li ñu sentir ci seen bi. Ñu dul jeex nag, ku nekk wax sant naa Yàlla, sant naa la. Seen bi nag ñëw cëppeelu seen kanam, nekk seen buy sollicité problème yi nit ki di dund, ay souffrance am, ay stress am, mu ñëw fekk la ba sa biir nekk, fëgg la ba nga yeewu, mu dindi sa stress, dindi sa problème, orienté la ci yoon woo xam ne boo ci jaaree di nga am ngërëmul Yàlla tey, am ko ëllëg. Ñoom ñëpp nag ñu yëgee ko noonu. Yëg bi ñu ko yëg nag tax na am na ñenn ci ñoom wala ñu bari sax nag, ndax man yëg naa ne kon am na yéene, ñëpp am yéene. Xañ na jëkk a prononcé sa kàddoo fi ne wala keneen dox ma topp ci rek, waaye ku ne am nga pas-pasu li ma jàng ci kii, naa foofu sama ñaq def ko ci outil bi muy liggéeyee pour mu dox. Ba tax na ñu andi initiative bu rafet boobu noonu, wax ni nañ ci jàppandoo ak ñun bokk puus ko mu dox. Loolu nag dafay tax ba kon ñun tam ñëw fekk si leen ci seen idée boobu, nangul leen ko, ñu bokk ñoom ànd ak ñoom doxee doxal ko. Ba tax na ñoo ngi wax képp koo xamante ni am nga yéene ju rafet, lislaam jarale la ko nii nga sentir ci sa bopp, noo ngi lay wax ne loo ci man te jëm suñu borom tax ak yëkkati seen bi nga def ci sa ñax. Am na ay compte numéro yu ci nekk, Abdou Aziz dana ko adressé ci suuf ngeen gis ko. Koo ci xam ne joti woo ca foofa tam ca def ko ci numéro compte bi, nga xam ni yow mi ko ci def yaa koy xam ak noonu ak Yàlla. Boo ko defaree ci sa compte transfert yi xew léegi, bu la neexee ñoom Wari, ñoom MoneyGram, ñoom Western, numéro yooyu ngeen gis ci suuf, numéro soxna Aïssa la ak numéro Abdou Aziz. Su ci jotee ñoom daañ la wan ni jot nañ ko, man dinaa ko yëg fi ma toog, des na la delloo luy tax nga xam ne li ngay dugal ak fa mu war a egg. Bu ko defee Yàlla defal leen tawféex, defal na ko, waaye kontaan nañ ci loolu tey, nangu nañu ko ngeen ñëw ak yéen nu ànd jàppandoo ko. Barakala, kon lu ci waay man rek nu lay xaar. Bismillah, soxna Aïssatou.
Macha Allah.